Mooy li waa lii lépp nag mooy ñu xam ne dañoo dëgmal bis bu mag, muy le 20 janvier, muy bis bi ñuy defal Sëñ Daaru Asan Njaay. Bis boobu nag, li ñu wax léegi, day mel ne baaxee du ci am taxawaay bu rëy, mooy buñ nee ginnaaw suba la bis bi, muy le 18 janvier, ñu fas yéene ama benn conférence boo xam si nii dañ ko fas yéenee tuddee Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Comme ni ñu waxoon léegi, muy gën a cee jokkale mbokku démb gi ak dajale yi Sëñ Tuubaa dajale woon mag ñooñu ci ak keppaaram. Te dajale boobee ñuy ay mag ñoo xam ne kenn ku ne at sa moom amoon nga bàyyente xel goo xam bàyyente woon nañ xel ci at nawlonte. Te loolee ñun ndaw ñii war nañoo fexe ba suuxat loolee, ndax loolu kat mooy loo xam ne moom lañ fi desee, mooy ab sàmm bu ne lañ ko bàyyeel da ko war a ñoŋal ci sàmm ga. Moo tax day mel ni waxee fas yéene ren jii mu yaatalaat bis boobu ba tuddee ko Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu war a nekk le 18 janvier. Waaye Sëñ Daaru Asan Njaay, Yàlla may koy loo xam ne xañ na ñi ngi ko may mel na ñoo mën nañoo wax ne bëriwut, ndax ni ko Sëñ Tuubaa defaree, defal Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, defal Sëñ Masamba Diop Samb ak ñeneen ñi mel ni ñoom, kenn ku ne ba nga delloo dangaa nekk am Sëñ Tuubaa fa nga nekk. Li Sëñ Tuubaa defoon ci yow nga am ñii la Sëñ Borom booleel, nga defaat loolee ca ñoom ñooñee, ba kenn ku nekk mën a wuutu sa jëmm jooyee. Sëñ Daaru Asan Njaay ne Yàlla may ko ci nag jëmm yooyee, mu defal ci jëmm yoo xam ci nii buñ ko dee bi ñuy def gëstu bi, gis nañu 21 nit ñoo xam daf leen a seexal, tofal leen mbooloo. Ñooñee kenn ku nekk dem ci ab dëkk, nekk fa jëmmi Sëñ Daaru Asan Njaay. Ñooñee nga xam ne ñoom la suñu Borom booleel nag, Sëñ Daaru Asan Njaay defee yow ngay def loolee. Moo tax day mel ne baaxee xam ne kon liggéey boobu war na ko mën a fësalaat ci bis bi ñu dëgmal, ba tànn ci kenn ci ñooñu, muy Sëñ Mapenda Diop, nga xam ne mooy waajur Sëñ Sam Diop bu Daw Diop jaaga. Day mel ne baaxee fas yéene kon ren bis bi bu ko tuddee Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, waaye mu ci njukkal nag at di ci delloo njukkal Sëñ Mapenda Diop moomee nga xam ni kenn la ci mag ñi nga xam Sëñ Daaru Asan Njaay defoon na leen, boole leen mbooloo. Te tey jii lii si temps Sëñ Mapenda Diop si Sëñ Daaru Asan Njaay mooy tey ku demoon Daw Diop jaaga daa alxuraan jaa nga àgg foo xam ci nii wax dëgg ay mbooloo mbooloo ñoo fa wàccee alxuraan, jumaa yaa ngi ci digg pénc ma. Te loolee la Sëñ Tuubaa bëggoon ba muy defal Sëñ Daaru Asan Njaay, loolee la bëggoon Sëñ Ndaam Abdourahmane bëgg ci mag ñeewee. Kon Sëñ Daaru Asan Njaay bu liggéey liggéey bu toll noonu, kon nag day mi wax xaar bëgg a wane loolu, moo tax mu jege ko Sëñ Mapenda Diop. Kon bis boobu bi ñu dëgmal noonu ci soñaat mbooleem ñi ñu bokkal yaakaar Sëñ Daaru Asan Njaay ñëpp, di leen ci woo, di xam ni daayira bi mi nu waxee moo koy taxaw, waaye bis bi nag bis Sëñ Daaru Asan Njaay la. Kon noonu ciy soññi ñëpp, buñ ci àggee ñu waajal ko baax a baax. Day mi waxee nag amoo bëggoon nag ngir benn la googu nga xam moo am ci suñ biir, taxoon ñu ne kon buy ñëwee nañ ci def na ñëpp sol lu weex, góor ak jigéen, ba at yi yëpp kuy ñëw ci bis bi. Loolu sax dafa mujj dem ba dafa law ba sax taalibe Sëñ Daaru Asan Njaay yi ba suñu waajur yi ñoom ñëpp bis boobee daa mel ni dañoo maas sax ba buy ñëw ku ñëw weex ngay sol. Loolu muy lu am solo, kon ñu koy fàttaliwaat ñëpp. Waaye ren it ngir bëgg nga gën a taara bis boobu, taxoon ñu amaat ci beneen luñ ci bëgg a dolliwaat, muy benn kaala goo xam ci nii loolu dañoo bëggee jubluwaay bi du lenn rek lu gën a taara bis beet. Taxoon ñu ne kon képp ku ñëw kaala googu na nga ko fagguwaale, koo xam ne daa bokk ci daayira Minane Bakhil Khadim. Kaala gi ñu ngi koy soññee ba képp kuy membre daayira Minane Bakhil, muy góor muy jigéen, ñu fagguwaale ko ba bu ñuy ñëw ñu def ko, ndax daa bokk ci mandarga yi nga xam ni daa bokk ci mandarga yi daayira Minane Bakhil Khadim. Kon loolu ñu ngi koy soññ suñu bopp, di soññi ñëpp, buñ ci àggee ak jàmm kenn ku ne bàyyi ko. Bis bi nag mi ngi doon dimanche le 18 janvier, di tàmbali 17 heures, ndax foofu la animation bi di tàmbali at nit ñi di ñëw. Waaye bu ñu demee ne ba 18 heures 45 dañuy julli timis, buñ sëlmalee waxtaan wi day tàmbali. Kon dafay mel ni kon képp kuy ñëw liñ soxla woo mooy julli timis dafa daa war a fekk, ndax dañoo bëgg kilifa yi ak mbooloo mépp ñu jullee timis sa baas ba. Buñ sëlmalee timis rek tàmbali waxtaan wi, xañ na ba ñu jëm ci julli gee fekk waxtaan wi mën a àgg. Kàddu yi nga xam ne moom la waa kër Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yëkkati ak waa kër Sëñ Mapenda Diop ak kàddu Minane Bakhil Khadim ak kàddu yi nga xam moom la Sëñ Abdou Khadi Ndiaye di yëkkati, te at yëpp mu daa ko def, loolu it ñu mën koo tënk lépp, dooga nag yeeweeku dem ci fi nga xam ni saa bu waxtaan wi jeexee fa ñuy dalal gañ na ngir jokkale fa ay teraanga ak santante gërëmante, ñu mën a waajal bisu màggal gi. Kon loolu noonu ci soññi ñëpp, xam ne noonu la bis bi di demee ci ndigal ak taxawaayu Sëñ Seex Mbakke mi nga xam ni Moom sëñ Cheikh Faty, moom sëñ Mbacke Faty la nga xam fi ñu toll moo gisee liggéey bi di ci jàmbaar lool. Wax day am ci taxawaay yu ràññee ko moom it ji di, ndax mel na day mi wax Yàlla defal na leen loo xam ne day wane liggéey Sëñ Tuubaa kan tànk kan amul tànk ginnaaw. Ndax liggéey bi ko sëñ Ahmad Ndiaye jiitee, sëñ Cheikh Daw, sëñ Cheikh Mbaye Fallo ak ñun ñii jigéen nañ ko fi ba sëñ Moussa Oumoul, loolu lépp mel nañ bi sëñ Cheikh ñëwee dafa mel ni liggéey bi gën naa jëmaat kanam, te loolu la mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant baax, waaye day mel ni waxee am na loo xam ne bëggoon ko leeralaale, ndax dafa mel ni dañu am ab bio bu ñuy yeesal at di yeesalaat, waaye dafa am jëmm yoo xam nag day mel ni baaxee ba ñu tàmbalee ba léegi day mel ni wax daa am day lu mu wute ak ñoom, ndax day mel ni baaxee daa am kilifteef boo xam ci lay dox. Kilifa yooyu moom ñooy ne ci kanam. Bureau bi nag mooy actif di dox di dem di dikk. Loolu la sëñ Cheikh Mbacke jiite ak sëñ Cheikh Mbaye Fallo, sëñ Ousmane Bara ak sëñ Xaadim mi nga xam mooy yow secrétaire général bi, nga xam mooy coordonné mboolem liggéey bi ak bànqaas yi nga xam mooy commission yi sociale, administratif, finance, organisation. Ni ko ab day di amee noonu la ko amee. Waaye kilifteef gi nag mooy ñii ma bëgg a lim, mooy sëñ Cheikh Irada Ndiaye moom sëñ Cheikh Faty Sylla, sëñ Mbacke Mariamu, sëñ Abo moom sëñ Abdou Aziz, sëñ Cheikh Bayla Diop, sëñ Ba moom sëñ Ndam Xëy ak sëñ Alxaaji Mbay Roqaya. Ñii moom chaque année amul changement, ban tàmbalee biir ba léegi chaque ñoom nañu renouveler, ñoo xam ñooy kilifteef gi, ndax kilifa dafa mën ko ñàkk. Ñii mooy kilifa yi day Minane Baye Xadim. Waaye nag actif bi nag mooy bureau bi, moom la sëñ Cheikh Mbacke jiite. Loolu moom chaque année ba 2 at 3 année yooyu dañ koy yees at di yeesalaat. Kon nooy ñaanal baax sëñ Cheikh ak mboole ñu àndal ci liggéey boobu. Xam naa lépp lu dëng na ci wax ji ci ñu na, waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla. Kon noo ngi wàcc foofu suñu kàddu.